Asalaamaaleykum mbokk ak xarit internet yi ñuy seetaan à travers Komkom TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Tey ñu ñëwoon fi nga xamante ne nii mooy Deux Voies Liberté 6 yi, ñu seet si woon ñi nga xam ne ñooy éleveurs yi. Ñu xam ne tabaski gi li ci des matatul sax 25 fan. Ñu gis ne xar bariwul ci dëkk bi, amul sax la ñuy wax, gisuñu xar. Heure bii daan na fekk tabaski bu desee un mois, daan nañ fekk dëkk bi yëpp, fépp foo xam ne muy rond point, muy Deux Voies, fépp foo xam ne lieu de vente la, da nga fay gis xar yi ñu bari fa, fees fa dell en pagaille. Mais gis nañ ne moment bi gisuñu benn xar fi nga da ngay gis ay benn, ñaar, ñetti xar ngay gis, xar yi bareetuñu. Ngeen topp ñu, ñu xool lan moo waral loolu. Sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm? Ñu ngi lay nuyu di la jaajëf.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la delloo ziar, delloo ziar ñëpp.
Tey ñu ñëwoon fii ci Deux Voies Liberté 6 yi, ñu ñëwoon di seet si ren tabaski ki xar yi, ñu gis nañ ne xar yi bariwul. Ban jàngat nga am ci loolu?
Ah waaw, affaire yi de man la sum waay jaaxal gars yi rek. Affaire yi seer, lépp seer. Xam nga bu lépp seeree kenn dootul ñeme. Lépp a seer daal, lépp, waaw.
Kon ça veut dire que élément bi muy élément lépp loo xamante ni xar yaa ngi koy jëfandikoo dafa cher jamono ji.
Torop torop torop. Saako ripaas yi nga doon jëndee ay 8000, léegi da ngay dem ay 15 000, 16 000 nga koy jëndee. Xam nga loolu noonu dafa métti. Après man la sum waay nga ñëw sonn, temps bi ngay def si biir xar yeeg da ngay ñëw, après yow prix yi ñu lay fay sax, man la sum waay bul xam.
Xar yi yaa koy yaral sa bopp?
Waaw, xar yi ñun ñoo koy yar.
Depuis combien de temps yaa ngi ci yëngu?
Lii ah yàgg na. Ñun lii sunu maam moo doon yar quoi. Waaw, ñun si lañ judd quoi, waaw.
Depuis ñaata at yaa ngi jaayee fii Liberté 6?
Fii yàgg na, yàgg na de, waaw, yàgg na trop sax.
Nga yaakaar ne tabaski gi ren gi yéen a ngi ciy gis sa bopp, yéen a ngi ciy gis seen bopp comme yi nga xam ne moo fi jot a jàll?
Affaire yi xeeñagul neex daal, xeeñagul neex moom, wax dëgg fa Yàlla, xeeñagul neex, waaw.
Est-ce que ñu ngi leen di jàppale fii, comme ni fii ay place la yoo xamante ni chaque année fi ngeen di ñëw di jaayee?
Waaw, fii waaw, chaque année ñu ngi doon jox courant, chaque année ñu ngi doon jox courant, mais ren moom ba léegi gisaguñ dara, ba léegi gisaguñ dara wallaay. Te xam nga nit kuy liggéey moom, man la sum waay ku ko jàppale la bëgg, mais nit kuy liggéey te amul ku ko jàppale tamit, xam nga dafa garaaw quoi. Nit moom boo ko gisee muy liggéey, da nga war a ñëw jàppale ko. Mais man la sum waay sonn say affaire bay bëgg dee, ñëw teg fii, gisoo ku la jàppale, dafa métti. Waaw, gars yi dañoo war a gëstu jeunesse bi. Fii am na ñoo xam ne ni man la sum waay xoolal liggéey jaral na leen lu ne, ndax soxlawuñu alalu jàmbur, soxlawuñu alalu kenn. Waaw, ñun liggéey rek lañ xam. Waaw, kon gars yi dañoo war a gëstu ñi nga xam ne man la sum waay bëgg nañ liggéey, ñu gëstu leen, jàppale leen.
Gis nañ ne di fépp foo xamante ni maanaam Deux Voies mi ngi fa, muy rond point, muy yëpp, ñu ngi koy commencé di ko gazonné. Est-ce que yéen a ngi prévoir seen bopp beneen année bi bu ñëwaatee, est-ce que ban yan fan ngeen mën a jëm pour dem jaayee foofu?
Waaw, loolu noonu moom lu ñu nar a jaaxal la nar a doon. Waaw, parce que nag yi nga xam ne ñun fii la ñuy daanee suñu doole, waaw, fii lañ mën a jaayee suñuy xar. Bu ñu demee ba nar ko nangu nag après, te xam naa ne buñ ko nangoo du ñu utal feneen fuñ taxaw, après ñun si ñun la nar a métti. Mais loolu noonu lu ñu war a xoolaat la quoi, xam ne fii nii am na ñoo xam ne bëgg nañ liggéey, nañ leen utal espace yoo xam ne ma la sum waay dinañ mën a ñëw di fa jaay seen i affaire. Waaw, ndax gars yi xam nga ku sàccul fenul, bu naree liggéey nga nar ko baaree yenn yi day métti. Waaw, nañ jàppale gars yi liggéey quoi, loolu mooy.
Loolu dëgg la, ak ni liggéey jafee ci dëkk bi.
Waaw, gisa liggéey dafa jafe si biir dëkk bi. Xam nga léegi nag bu nit naree ñëw di taaba taaba yenn yi nii, nga bëgg ko bloqué après ci yooyu noonu, après xam nga rek fii nii ñu si bëri ñooy pousser jeunesse bi ñuy dund yenn yi. Waaw, ñu si bëri, parce que tamit nit bu naree nekk di taaba taaba ci yenn yi nga bëgg ñëw xañ ko ko, kon kooku mooy demal dund lu la neex. Waaw, xam nga lii nii dèjà bu ñu ko xañee fii nii, après déwén bu ñu jëndee suñuy xar, après fu ñu koy jaayee, bu ñu amee problème fu ñu ko jaayee, après année bii di ñëw dootuñu ñemee jënd xar. Après bu ñu jëndee xar fu ñu koy jaayee, xam nga yooyu noonu yëpp day indi naka sudul noonu ci biir dëkk bi. Mais yooyu yëpp yu jar a bàyyi xel la quoi, te xam ne jeunesse yi, waaw, gars yi bëgg nañ liggéey quoi, ku gis liggéey rek liggéey. Waaw, mais boo naree gis liggéey di liggéey ñu lay baare, kooku noonu xam nga rek beneen affaire la quoi, waaw.
Gis nañ ne wàllum yar jur mi metti na, nga nekk ci depuis ay pendant des années di yar, di jënd lépp loo xamante ni muy repas, muy ngooñ, lépp loo xam ne xar mi ngi koy soxla, yéen a ngi koy jënd. Affaire yi metti na tamit. Est-ce que boo leen li ngeen boo leen jaayee seen xar, est-ce que dëgg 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 li ngeen ci frais yëpp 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 di ngeen ci gagné lu mel noonu?
Non, loolu mënul nekk. Loolu noonu xam nga rek lii nii moom wax dëgg fa Yàlla dañuy mun nañ ne condamné la rek.
Waaw, noonu lañ ko mën a tuddee quoi, condamné la rek, xam nga, waaw.
Ab boole ko ngeen di dagg seen place di fay, n'est-ce pas?
Waaw, ñun moom xam nga fii moom man moom fayuma quoi. Man am na sama benn grand boo xam ne si mairie bi lay nekkee, moom moo ma lijjantil fii. Mais moom xam naa ni moom gars yi seen projet bu yeggee déwén nii nii dootul mën a nekk, après beneen affaire lay nar a doon, waaw.
Waaw, dina métti ci yéen trop. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ñu lay bàyyi nga wax sa dernier mot rek.
Waaw, xam nga rek na gars yi gëstu jeunesse bi quoi, te xam ne am na ñoo xam ne liggéey jaral na leen lu ne. Waaw, ñun xam nga lan la ñuy bañ, ku ñu yeb ci alalam, ku ñu dàq ci si alalam. Waaw, moo tax ñun liggéey jaral nañu lu ne. Na gars yi gëstu ñi nga xam ne bëgg nañ liggéey, ñu jàppale leen. Wasalaam.
Merci beaucoup. Asalaamaaleykum sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi, soxna si.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Saasi Mané. Saasi Mané.
Saasi Mané, depuis combien de temps yaa ngi fi?
Ah, yàgg na depuis ba ma amee ay environ ay 18 ans ba tey maa ngi jaay xar moom, dëgg Yàlla ba léegi.
Yaa ngi yëngu ci mbirum xar yi?
Waaw, ba léegi.
Di yar, yaa yaral sa bopp, n'est-ce pas?
Waaw, maa ngi damay yaral sama bopp, en même temps ba jullit jotee damay dem jëndaat yeneen dool di quoi.
Ok, mbaalum yar gi naka ngeen gis ak temps yi affaire yi ni mu seere?
Waaw, actuellement moom année bu ren bi moom mosu fee am quoi, parce que daaw ñoo ngi doon jëndee kilo basi 250, mais ren ñoo ngi ko jëndee 500. Ripaas ñoo ngi doon jëndee kilo 200, mais ren ñoo ngi jëndee ba 350 ba 300. Saako ripaas ñoo ngi ko doon jëndee 10 000, ñoo ngi koy jëndee ba 14 000, 13 000. Yaa ngi ko maan mboq aussi tamit yomb na trop, ay 200 lañ ko daan jëndee, ren ñu ngi jëndee 450. Mun naa ne mbirum yar ren dara yomb si. Xar yi sax ñu ñuy jënd yu ndaw yi di ko yaraat dafa cher. Xar bu baax boo jënd, pour nga am xar bu baax foog nga génnee benn 80, 70 000 wala 60 000. Xam nga loolu metti na, nga yaraat ko ba at. Waaw, voilà.
Gis nañ ne tabaski ren ak yi passé, maanaam ren waa mbir mi am na différence. Naka nga gisee jàngat boobu? Parce que xar yi daan na bari, mais ren gisuñu ay benn, ñaar, ñetti xar ngay gis, ñi exposé ren sax bariwul.
Waaw, kon lu ma la wax rek, mun naa ne tamit dund bu cher bi tam bokk na si, parce que ñu bëri ñu doon yar aussi tamit, boo xoolee ren ak situation bi, boo yoree sa njaboot bëgg a yor ay xar, nga na xëy na la joxe dépense, te xar itam dépense la, da nga leen jox seen dépense ñoom aussi, nga na leen dundal, nga na dundal sa waa kër, xam nga problème la. Mun naa ne aussi tamit, mun naa ne gouvernement bi jàppalewul éleveurs yi quoi, parce que booy yi bëgg nañ ko, parce que la plupart mun naa ne gagne-pain booy yu bëri élevage la, parce que ñu bëri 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 tabaski mi nii la ñuy basé wu pour lijjanti loo xam ne mën nañ si basé wu liggéey si waat pour mun a jur lu leen. Mais bu ñu demee ba un instant boo xam ne ay pertement lañ si gën a am que bénéfice, moo tax booy yu bëri ren moo ñu téye seen loxo. Ah, mooy loolu, bañ a dugg si élevage bi. Mieux vaut que ngay jël sa xaalis di ko dugal si fenn ba pare doo si kontaan. Mieux vaut nga toog def jàpp sa ñaam wala nga xool beneen affaire boo xam ne mu gën a rentable nga dugal ko si. Mun naa ne si des ñii amour moo ñu si bàyyi rek, mais amour moo ñu si bàyyi rek, mais xar moom mun naa ne amul bénéfice quoi, amul bénéfice.
Kon daal ren affaire yi xeeñagul neex.
Ah, xeeñagul neex de, mais affaire nag ren du yomb, mënut a yomb sax. Ñii di jënd dañoo war a xam ne affaire bi mënut a yomb, ndax lu tax mënut a yomb? Peut-être ñoom xamuñu lu ñuy nit ñuy yar ñi lu ñuy daj. Du ma ne dañuy calculer lu ñuy dundal, mais parce que loolu bu ñu koy calculer sax duñ jaay xar yi. Mais surtout àdduna moo tëddee noonu léegi. Nit boo ñëwee si daral, par exemple mu ñëw si daral bëgg a xool xaru 200 000, te ma yor 100 000 sama poche, xam nga looloo sonal Sénégalais yu bëri, dañuy bëgg lu mag te lu ñu yor seen poche bëriwul. Léegi boo ñëwee xool lii sama poche eggul fii, boo bëgg a waxaa xaru yow 100 000, bëgg a waxaa xaru 200 000, xam nga loolu problème la. Nit ku ne xam nga loo attan. Boo ñëwee si gétt da nga war a xool lu nekk sa poche nga waxaale la, mais boo bëggee waxaale loo xam ne amoo, boo demee da ngay ne dafa cher, te loolu du cher. Ba xaru cent xar moom am na ba 100 000 jëm kaw, xaru 80, xaru 70 sax am na, mais nit ku ne da ngay xool lu nekk sa poche rek nga waxaale ko, loolu la.
Est-ce que ñu gouvernement bi ñu ngi leen di jàppale fii ak place yi? Yéen a ngi dagg ni ngeen naka ngeen di daggee place yi fii?
Waaw, ba place moom mairie koy joxe quoi, mais parce que place yi boo xoolee ñi fiy jaay depuis ba ñu commencé joxe place ba tey ñoom ñoo fi nekk. Waaw, boo demee mairie chaque année bu jotee sa tur dafay nekk ak numéro yi. Boo demee dañ ne moom yi moom amul problème. Mairie moom bu demee ba si kanam tam aussi dina indi courant, dinañ citerne ndox yi dina romb di ñu may. Ñoom côté boobu ñoo ngi ñuy jàppale bu baax moom. Waaw, amul fayu laajte ñu dara, du ñu fay dara, c'est gratuit quoi.
Est-ce que yéen a ngi sóoraale bu baax déwén bu ñu defaraatee deux voies yi fii, gazonné ko et tout, fan naka fan ngeen di dem? Yéen a ngi sóoraale bu baax fan ngeen war a dem pour jaay seen xar?
Waaw, si ñu ngi siy bàyyi xel, parce que maa ngi dégg ñu ne foire bi quoi, mooy CICES bi, am na fu ñu jox foofu noonu après déwén. Je pense que déwén gars yi fa la ñuy dem. Loolu moom du problème. Xam nga client yi moom foo nekk dañ la fekk. Tabaski moom bu jotee boo nekkee sa biir kër sax dañ la fekk jënd moom. Loolu moom du problème si njaay moom. Waaw, loolu moom problème.
Instant bi yaa ngi gis client yaa ngi ñëw wala?
Waaw, nànk-nànk nànk-nànk, parce que actuellement gars yi dañuy peese marché bi. Am na ñoo xam ne dañu préféré xaar ba si kanam.
Pour foog ne xar dañuy yomb, am na ñoo xam ne am nañ dut seen bopp quoi. Ñoo ngi xalaat ne xar mu day cher wala xar day manqué. Am na ñoo ngi jënd moom, parce que boo xoolee daral bi nii, d'habitude xar yu bëri dañ fiy jaar ba pare. Comme ñun ñi, am na ñoo xam ne jaay nañ leen, seen borom jaay leen fi bàyyi rek, jëlaguñ leen, dañuy xaar tabaski bi jege ñu ñëw jël si leen. Noonu la demee.
Incha Allah. Kon am na ñoo xam daal dañoo jël, dañoo commandé seen xar bàyyi ko fi, dañ leen di fay ngeen leen koy yaralaale am.
Waaw, dañuy fay xar bi di ko jox xont, ñu leen koy xontaale, parce que du ñu am fu ñu ko def quoi. Ba tabaski jot, veille bi nii, soit su guddi gi wala bëccëg matinal bi, comme heure yi ñu ñëw jël si ko.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kontaan na, ñu ngi lay sant di la gërëm, ñu lay wax rek nga wax sa dernier mot.
Waaw, man maa ngi lancé message sama mbokk éleveurs yi. Xam naa affaire itam métti na trop, mais dëkk itam aussi itam dëgër na. Waaw, nañ si jàppale gars yi quoi. Kenn ku ne da nga ko xoolee sa bopp rek. Waaw, ñu gëm a après ñu xool xar bu ne lu mu war a jar rek, ñu jéem a jaay xar yi, jàppale askan bi, parce que Sénégal instant yi mun naa ne dafa metti, si ñu côté yëpp la méttee. Waaw, bu ñu foog ne bu te moom gëm naa ne ren moom ku si aj sa prix moom, ndax gars yi moom gëm naa ne léegi duñu defati lu ñu mënut. Am na ñoo xam ne nag ñoom du ñu waxaale, parce que Yàlla daf leen def, may na leen boo xam ne dañuy gàll, mais am na ñoo xam ne Yàlla lu mu leen may bëriwul, dañ leen sóoraale quoi, parce que loo gis rek am na exception quoi. Waaw, yal na Yàlla may ñëpp xar ñu tabaski si jàmm, ba kenn ku ne nga feete ko sa njaboot, sa njaboot kontaan si barke Seydina Mohamed.
Merci beaucoup sëñ bi. Salaamaaleykum sëñ bi, noo def?
Ñu ngi sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waa, ñu ngi ci jàmm baax.
Daa mel da ngay jënd xar de, waxaale bi metti na de.
Waaw, dama doon waxaale si nag, dama doon xool ba xam li ma yor dinaa mën a am wala déet.
Ba li nga yor di nga ci mën a am xar rek.
Ah waaw, man de ñëw naa fay leen, waaye d'accord guñu ndax.
Non.
Li ma daan jëndee laa fay, mais ñoom nangooguñ ko ba léegi.
Ah, dafa mel ni nag ren affaire yi dafa cher, mais noo gisee ren tabaski ren gi ak yee passé, nga xamante ni xar yi bari woon na, te ren moom macha gisuñu xar yu bari vraiment?
Waaw, dégg naa ñu ni xar yi bëreegul nag, parce que mais des na nag, comme tabaski bi des na lu mat 25 jours su ma juumulee, donc tabaski des na. Donc mais heure bi daan na fekk fii nag mu gën a bëri xar, waaye laaj naa leen ñu ni Mali yi duñ ñëw. Donc ma ñëw nag doon essayer pour xool ba xam comme dinañ am lu yomb wala déet, teel a jënd, mais li ma daan fay fay naa ko, mais nangooguñu.
Ah, daa mel ni ren nag lu yomb amu fi, amagu fi boog.
Waaw, c'est mondial nag, lu yomb moom daanaka at bi ñu duggee ba léegi lu yomb amatul ci réew mi. Du ci xar kese, lépp a yokk, parce que ñoom dégg naa ñu ne seen élément yi ñu ko doon jëndee 19, ñu ko doon jëndee 9000, léegi ñu ngi ko jëndee 17 000. Donc loolu dafay répercuter ci prix bi. Donc lépp a cher, coût transport bi cher na, seen yi ñuy xonte seen xar yi dafa cher, donc c'est normal, mais teewul xar yi dafa cher.
Yow daal da ngaa gis ne xar yi dafa cher.
Waaw, man loolu laa gis nag, xar yi moom cher na par rapport li ñu ko daan amee ak li ñu fay ren, gis naa ni que cher na. Xam nga nag nu ñu mujjee, mais pour l'instant dafa cher.
Ah, yow jàppal ne rek xar moo amu ren tamit moo gën waxaale bi, jëndal rek nag tamit.
Waaw.
Mu mujjee.
Bu ñu sañoon suñuy frère lañ fi fekk, suñuy rakk yu góorgóorlu, suñu sañoon bu ñu ñëwee dañuy wax rek ñu génn fay. Waaw, ñun tam fañ koy amee yombewut noonu, ay góorgóorlu la ñuy ñëw rek di daan di boo gisee ñu teel a ñëw, suñ ko mënoon dañuy toog ba waxtu bi jot ñu ñëw ko, waaye ko ay góorgóorlu lañu nag, moo tax ñu teel a ñëw fàggu xool ba xam li ñu am, buñ ko mënee am ñu daal di dem nelawi, buñ ko mënul tam ñu daal di wutiwaat rek ba keroog ñu am.
Waaye yow gisoo ne jaaykat bu nekk boo sañoon boo da ngay jaay, boo gisee prix bu la intéressé, bu dul waxaale bu métti bi du ko ci jar, da ngay jaay. Kon gisoo ne kon affaire yi moo cher moo tax mu demee noonu?
Waaw, xam nga jaaykatu xar ak jëndkatu xar chaque jour dañuy def gagne perte, mooy toujours bu tollee fii mën nga am prix bu cher, jënd bu cher, dem ba ci biir mu yomb, mën nga dem ba ci biir tam ca dernier ba tam mu gën a yomb, parce que des fois ñoom dañuy ñëw ni seeral ko, dem ba ci biir xool ni dëkk bi kat dafa am na tekk ci yomb, xar yi bari nañu, dëkk bi doxul, lañ doon bañ ñu fekk suñu ci. Des fois ñu tam ñu def politique, ñun tam ñuy def ñuy xool xool lu yomb naan la ñuy bàyyi ba affaire bi gën a jege, far affaire bi ñëw mu manqué, ñu am problème, ñuy mujj def tabaski ay bëy, ay années yi passé di tabaski ay bëy wala ñuy tabaski xar yu jigéen, parce que dañ doon xool naan dina gën a yomb, mais finalement dafa dem ba dafa cher. Donc yooyu tax ñun boo teelee lijjanti ko nga ñëw xool ba xam da nga am wala doo am.
Waaw, gisoo ne tamit ren maanaam ni lépp cher, am na ñoo xamante ni buñ naree jël di ko wanteer ñu delloo ko sax ba déwén moo leen koy gën a.
Waaw, xam nga xar nag boo ko delloo ba déwén pertement dikkal na la nag. Transporté ko mu ñëw ba Dakar, dundal ko, yéen war ko yóbbuwaat ko, jaay ko la nga ko jëndoon sax da koy tane. Kenn ñaanu Yàlla loolu nag, waaye xam naa ne pour nga yóbbuwaat ko ba déwén, ah, yaakaar naa perte lay doon moom, baaxul ci jaaykat bi moom.
Merci beaucoup sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Asalaamaaleykum Malaw, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant rek ak Yàlla.
Tey ñu ñëwoon seet si la, comme que yow éleveur nga, ñu bëggoon la xam ci yan jafe-jafe ngeen nekk, yéen éleveurs yi, ak yan problème yi ngeen di dund instant bi.
Ah, ñun éleveurs yi moom, temps yi moom affaire yi métti na torop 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 si ñun. Waaw.
Yéen a ngi koy yëg daal bu baax.
Ñu ngi koy yëg bu baax a baax a baax a baax a baax.
Depuis ñaata temps yaa ngi ci?
Man ba may xale ba léegi maa ngi si yar bi.
Yaa ngi ci.
8 ans ba léegi maa ngi si xar yi.
Yaa ngi ci xar yi di yar. Acca, mi ngi noonu mbokk yi, li leen indiloon ci seen reportage du jour fii ci Deux Voies Liberté 6 yi. Gis ngeen li ñu fi jot a taataan ci nga xam ñi nga xamee mooy suñu mbokk éleveurs yi ak clients yi nga xamee jot nañ leen fee fekk. Li ñuy jafe-jafe yi ñuy dund, éleveurs yi ñu ñuy dund, ñoom ñëpp wax nañ jafe-jafe yi ñuy dund. Aussi ñu leen di joxe dig daje ci seen beneen numéro reportage du jour ci yeneen xar, ñu xool ba xam tabaski bi naka lay mujjee, ba xam xar dina am wala du am. Ñu leen di wax yéen nga xamee yéen mbokk internet yi di seetaan Komkom TV, bu leen di fàtte di abonné, di aimer, di bës cloche bi aussi, nga xamante ni émission bu dugg di ngeen ci jot directement. Aussi bu leen fàtte ngeen dem komkomtv.com, nga xamee information yëpp foofu lay dawee ci komkomtv.com. Ñu leen di jox rendez-vous ci beneen jour.